Waaw, sëñ Youssoufa Niang, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa, ma di la laaj, koo xam ne lu jaar loxoom jàll rek, nan lay def?
Waaw, kooku moom lu ci bare rab moo koy def. Dafay am ñoo nga xam ne seen loxo day bënn. Wala fi ko tuddi loxo bu bënn. Lépp lu jaar sa loxo doo xam loo ci def daal. Man ngaa yore million mu jaar sa loxoy jàll. Boobu la koy waral mooy li nga war a def mooy da ngaa war a def ñaan ci sa bopp. Xam ne da ngaa am tëju tëju ak yàqu-yàqu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Waaw, loolu ngay def. Da nga dem ci ñi la tane ñu defal la ci ñaan. Bu ñu defee lay ñaan lu mën a saafarawu la. Waaw, lu mën a saafarawu la.
Ku mel ni yow.
Waaw, soo ci defee ñaan rek Yàlla mën na ko dindi incha Allah. Loo xam rek am loo ci def daal.
Te loolu tamit am na, Yàlla am na lum la si may tamit.
Waaw, Yàlla am na lu ñu ci may incha Allah. Waaw, bare na moom loolu moom macha Allah, parce que lu ci bari raba la koy def, wala léeg-léeg nit ku la añaane tëj la. Te bu boobaa loolu lépp dañ koy dindi ci kàttanu suñu borom incha Allah.
Incha Allah. Kon kay partager sa numéro téléphone, ndax ku ci am problème boobu mën na jokkoo ak yow.
Incha Allah, 77 241 17 06 wala Expresso 70 527 02 26.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Ku ci am problème bi ni mel, xam nga kon noo war a def. Te di leen ñaan yéen mbokk yi seetaan vidéo bi, ngeen partagé ko te abonné ci page bi.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.